Misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat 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 misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat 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 misras mi.
Abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi ñuy seetaan ci Bichri TV depuis États-Unis d'Amérique ak ñu ñuy seetaan ci Touba Monde bi TV depuis Italie ak bokk yi ànd ak ñun ci groupe communication Xassida online ba ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, waaye di leen jaajëfal ci weer wu màgg wi. Tey yemook alxames 15 ci weeru safar atum 1443, di 1443, waaye yemoo ak 23 ci weeru septembre atum 2021. Ñu nekk nag fii ci sunu quartier général numéro 3 bii doon ñetteelu at ñu koy amal fii ci buntu kër Sëriñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, jàkkaarloo ak jumaay Touba, ngir lan fas yéene ànd ak yéen ci ay plateau yu am solo, waaye ànd ak yéen ci ay conférence ak ay interview, ngir fas yéene yéen ñi nga xam ne nekku leen biir Sénégal wala nekku leen biir Touba, ñu mën leen fekk fi ngeen nekk, ngeen dund ak ñun màggalu Touba 2021. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bu nar a am solo, muy plateau spécial boo xam ne dañ ko jagleel waa diaspora bi. Xam ngeen ne dafa am convention bu am solo bu dox ci diggante organe de presse yi nga xam ne dañu nekk bitim réew ak Touba ca kanam. Xam ngeen ne bokki taalibe yi ëpp ñu ngi ci biir diaspora bi ci lu tolloog ñeenti continent, muy continent Afrique, continent Europe, continent bu Asie ak continent bu États-Unis. Toll ci 60 réew ak 6. Ay mbokki taalibe ne fa ci barab yu wuute yu sore, te ñu war a daje nag ci benn barab, bokk benn pas-pas, jenn yitte ak jenn yéene, mooy liggéeyal Cheikhul Khadim ci Touba ca kanam Nourou Darayni. Tey nag ñu am plateau bu am solo, war a dalal sunu bokk yi nga xam ne dañu bàyyi ko Italie. Kenn ci ñoom di Serigne Ahmad Dieng, di coordonnateur bu Touba Bergamo, waaye di coordonnateur bu Touba ca kanam Nourou Darayni Lombardia, di coordonnateur général ba. Ñu war ko dalal tey, waxtaan ak moom ci Touba ca kanam nan lay doxe ci diwaanu Bergamo, waaye Touba ca kanam d'une manière générale ci région Lombardia nan la fa Touba ca kanam doxee. Dinañ ci ànd ak moom. Ci sama ndeyjoor maa ngi am Serigne Mbaye Diop, di premier adjoint bu commission communication Touba ca kanam Côte d'Ivoire, waaye nekkaat it membre massification. Moom tam daañ ko dalal mu indil nu doxinu Touba ca kanam Côte d'Ivoire, rawatina commission communication ba ak massification nga xam ne fu Touba ca kanam yegg loolu moo ko fa yeggale. Bokk yi ñu ngi xaar nag yeneen di gan ku mel ni Serigne Pape Ciss, coordonnateur général bu Côte d'Ivoire, waaye nekk tam membre gestion des fonds Touba ca kanam Nourou Darayni. Moom tam ñi ngi koy xaar incha allah. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy dalal Serigne Ahmad Dieng bi nga xam ne moom mooy coordonnateur bu Touba ca kanam Bergamo, waaye nekkaat coordonnateur général bu Touba ca kanam Lombardia. Serigne Ahmadou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Modou Moustapha al Karim, barke borom tundoodi. Jërëjëf Sëriñ Mbaye Tane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare.
Ñu lay fay.
Di ziare sunu jëwriñ yi nga xam ne it moom lañ bokkal jataay bi. Di kenn ci jàmbaari Cheikhul Khadim yi féete fële ca Côte d'Ivoire. Di nuyu waa Touba ca kanam gépp. Waaye nag di beral nuyoo sunu jëwriñ yi nga xam ne ni ñoo ñuy jiite liggéey bi fële ca Italie. Buñ ko tuddee Baye Serigne Diop, sëñ Gora Thiam bëgg Cheikh Mamadou Fadal maak moom. Waaye ak Serigne Modou Ka ak mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ni ñoo ànd ca liggéey ba. Di ziare it sunu jëwriñ yi àndal Lombardia. Buñ ko tuddee Abdou Khoudos Diouf ak sëriñ Gora, sëñ Modou, sëñ Gora Thiam bu Como. Wax dëgg Yàlla dana yóbbaale waa Lombardia gépp. Di nuyu it waa Bergamo gi nga xam ne it fa lañ féete. Di leen ñaanal, di ñaanal waa Italie gépp. Màggal gi nga xam ne nii ci lañ jëm, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëñ Bamba ñun ñëpp. Te lépp luñ ci ñaanit, Yàlla nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp ci barke Cheikh Modou Sall Karim, barke sëñ Ahmadou Mbacké Tundooti.
Amiin. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Dieng ci boobu, waaye ñu ngi ziar bu baax Baye Serigne Diop ak Baye Gora Thiam bëgg Cheikh Mamadou Fadal ak bokk yi mu àndal ci coordination bu Italie. Mënuñu jàll te nuyu wuñu président sous commission communication bu diaspora bi, muy Serigne Modou Diouf, waaye di ziar bu baax a baax son adjoint soxna Maguette Birane, di ziar bu baax a baax mboolem ñi ñu àndal ci wàllu communication bi ci diaspora bi, waaye di ziar bu baax a baax suñu président commission communication Moustapha Mbaye ak Cheikh Amar ñi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ ci wàllu communication. Kon dañ ñëw rek directement ci question Serigne Ahmad Dieng. Ñu jàll ak yow, dañuy bàyyi Serigne Mbaye Diop bu Côte d'Ivoire, ñu dalal ko moom tam bokk taalibe yi, après nag ñu ñëw ci waxtaan wi incha Allah. Sëñ Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Serigne Mbaye Tine, ñu ngi lay siyaare bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di siyaare Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ak xalifa général Baye Fall li, di ñaanal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, di siyaare sëñ Abibu Mbacké bu baax. Gannaaw bi nu agsee fii ci plateau bi, Serigne Mbaye Tine dalal ñu ak sunu sang bu baax bi ngi ñu fekk fii di Serigne sëñ bi jóge Italie, sëñ Ahmad Dieng, ñu koy siyaare bu baax, di rafetlu plateau bi bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax nag ba mu ñu defee ñu am wér ak fekke ak tal ba ak si fii ci pàkk bu barkeel bii nga xam ne nii fi la sëriñ bi nekk. Ñu xam ne liggéeyu sëriñ bi moom moo nu bàyyi fu nu nekk. Waaw, gannaaw bu nu sante Yàlla rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fee ñu ne ci Côte d'Ivoire tamit ñu ngi siyaare sunu jawriñ sëñ Adama Ndiaye, Touba ca kanam Nooru Daare ni Côte d'Ivoire, nekk ca Grand Bassam, ak Serigne Mor Fassa ak Serigne Mbaye Ndiaye nekk Treichville, ak Serigne Ibrahima Mbaye mu nekk Serigne Ibrahima Mbaye Bisri nekk Touba Abobo, di siyaare Serigne Diop moom it nekk Abobo di adjoint. Ñu ngi leen di siyaare bu baax ndax liggéey bi ñoo ko ànd, amul guddi amul bëccëg. Wax dëgg Yàlla man sax ñëw naa ci doon lool pour ñëw fii toog di leen wax, ndax wax moom daf maa xaw a kii, waaye sant Yàlla bu baax ba mu agsee fii fekk fi mbokk taalibe yu baax yi ñu war a continuer liggéey bi. Kon bisimilah.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diop ci kàddu yu am solo yooyu. Ñu ngi ziar bu baax a baax sunu bokk yu nekkee Côte d'Ivoire, Serigne Adama Ndiaye di coordonnateur général ba, waaye ziar Serigne Ibrahima Diop médiateur bu Côte d'Ivoire, waaye ziar bu baax ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall yore wàllu secrétariat ba. Dañuy dellusiwaat rek ànd ak Serigne Ahmadou Dieng. Serigne Ahmad, ginnaaw bu ñu la ziaree waatee, ndokkeel la, jaajëfal la. Ñu lay laaj Touba ca kanam Nooru Daarayni kañ la dugg Bergamo ak bi mu fa duggee nan ngeen fexee ba mu mën a intégré wu ci biir daayira yi, ndax seetlu nañ ne Touba ca kanam dëkk yi mu xaw a jafe yëpp, maanaam waa daayira yi nanga koo adapté moom mooy doon jafe-jafe bi. Gis nañ ne jëwriñ sëñ Touba nga ci liggéey bi foofu ci Bergamo, Touba ci kanam ñëwaat nga yore waat coordonnateur ba, nan ngeen def yaag bokk yooyu ba ngeen mën a déggante ba jàpp ne lii ndolan la ngeen mën ko boole ci liggéey bi ngeen yor ci diwaanu Bergamo?
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Den, mënuñoo jàll nag te yow it santuñu la, yaag ñi nga àndal muy soxna Maguette Ngiraan ak sunu jëwriñ Modou Diouf ak sëriñ Abdoulaye Niang bëgg Cheikh Mamadou Fadal, maak moom ngeen di def liggéey bu rëy rëy rëy, rawatina nag ñun ñi nekk ci diaspora bi xam nañ liggéey bi ngeen di def, ndax dara duñu wump ci liggéeyu Touba ca kanam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw sëñ Mbaye, laaj boobu nga laaj day laaj bu am solo. Ñun Touba ca kanam bi mu agsee rek lañ ko dégg, ndax Sëriñ Muntaxa dana ndolleen la, yàlla na fi yàgg te wér. Ñun waa Bergamo nag bañ déggee baatum ndolleen la, ndolleen nag mooy li nga yor da nga koy yor ba noppi fab lee def ca, mooy la nga war a def lépp da nga koy def ba noppi fab ndolleen wa ànd ak moom di wéy. Yàlla nag daf ñoo baaxee, dañoo fekk ci liggéey Sëriñ Touba yi, kon ndolleen la ci ñun. Bi mu ñëwee daayira bi ma bokk di daayira Munawwirus Sudur bu Touba Bilongo, Ak daayira bi nga xam ne nii mooy daayira Zingonia, nga xam ne foofu la ko Serigne Touba ga nekk ca Zingonia di Bergamo, nga xam ne ñun waa Bergamo gépp ñoo ko bokk, te jëwriñ ja di Abdou Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fële it ci Vilongo, Serigne Talla Cissé di jëwriñ ja. Bi mu ñëwee rek, ñun nit ñu bokk ca daayira ba, wax dëgg Yàlla, bañ demee rek, ndax Yàlla dañoo baaxee it dimbaluñu ci li ma la wax rek, ndax dañoo fekk ci liggéey ba suñ borom it dimbaluñu ca murit yooyee, lu ñu leen wax rek ñoom duñ ko sax xool, lañ leen di daal di doy. Muy suñ daayira Serigne Touba bi nekk Vilongo, bañ leen xamalee Touba ca kanam, ba mu ñëwee rek lañ daal di intégré moom, commencé dagg carte yeeg reçu yi, te jotaguma sax man booba carte, maanaam di joxe seen barkeelu te carte yeeg reçu yi ak seegut. Bu dee waa Bergamo it, da kër Serigne Touba ga bañ fa àggee, jëwriñ ja Abdou Diop, nga xam ne ñu nit ñi bokk ca, daf ñoo daal di dugal ci saasa ci liggéey bi. Ñu def benn réunion bu ndaw, ñu daal di intégré wu ñoom daayira Sëñ Touba ba, daal di ne pam nañ ko fab kat teg ko ci loxol diw, muy Alaaji Baara Saw ak ñam ko àndal, nga xam ne fi ne yaatu na lool ba ca ASOS bi baag ñëpp, mu ñëpp nga xam ne quartier ak reçu yo tubaar kàlla, ñoom dañ koo teel a daal di xam ne lii kat liggéeyu Sëriñ Touba la, ñi daal di cay ànd ak ñun. Noonu la waa Bergamo, Sëriñ Bay, noonu la waa Bergamo daal di dugg ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ñu cee def it jéego yu ama am solo, ndax it bañ ko commencé ak léegi muy 3 at wala 4 at, amul weer woo xam ne nii waa Bergamo dugalut versement ci Touba ca kanam, amut weer wu mu tëb. Kon nag loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant waa Bergamo gépp, sëñ Bay.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Dieng. Mel na ni Bergamo Touba ca kanam ñëw na, ñu indi ko, ñu daal di koy accepté njëkk sax reçu yi ñëw, ñu joxe seen i addiya. Kan moo jiite woon daayira sëñ Touba bi nekk Bergamo?
Waaw, daayira Sëriñ Touba, xam nga daayira Sëriñ Touba yi, kër Sëriñ Touba mi ngi Zingonia. Ki jiite daayira Sëriñ Touba bi nekk Zingonia di Bergamo bi mooy ku ñuy wax jëwrin Abdou Diop, di jàmbaar lool ci liggéey Sëriñ Touba yi. Waaye nag dafa am ay section yoo xam ne ni dañoo nekk ci biir Bergamo. Waaw, lu mel ne Valseriana, lu mel ne Tasadu Suubaan, lu mel ne daayira Munawir Sudur ak yeneen yooyu daayira di daayira yu mag. Di nuyu sëñ Talla Si ak sëñ Cheikh Mbuub ak sëñ Basirou Ndiaye ak sëñ Mat Diop Madawas. Ñooñu nga xam ne nii ñoo ŋànk section yi. Ñooñu ñoom it ñëpp dañ ca intégré, waaye daayira bu mag bi nga xam ne kër gi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk di kër Serigne Touba ga, mooy bi nekk Zingonia. Ñoom it ñu daal di dugg ci liggéey bi. Ñi gën koo yaatal ñoom ñëpp. Ñun daal fu ñu ci dem rek ci Bergamo, ni ma la wax léegi, baat ak tontu lay doon. Waaw, loolu moom suñu borom dimbali nañ ci Bergamo.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Amadou Dieng ci kàddu yooyu. Loolu liñ ci gënoon bëggal leeral rek ak di ko baaxee mbokku taalibe yi mooy Touba ca kanam dafa mel ni ni ko sëriñ bi waxee, ku ko ni déggee dem ci mbooloo moo bokk, moo xam daayira bu mu mën a doon, te indee ko ci indin wi sëriñ bi wax, dinañ ko nangu, dinañ ko accepter, dinañ ci jàpp te dinañ ko boole ci liggéey bi muy ndoloon ci ñoom. Kon Bergamo mën nañ jàpp ne modèle la ci exemple ci ñoom ni ñu def ba Yàlla dogal lu mat ñeent ba juróomi gox maase ñoom ñëpp ànd ci Touba ci kanam di ci dox te yàqul seen doxinu daayira, ndax Touba ci kanam du gàllankoor ab daayira, Touba ci kanam du wàññi addiya kenn, au contraire sax da nga ciy bokk mu yokk sa addiya, ndax day liggéey bu sëñ Touba nangu boo xam ne koo ci woo day ànd ak yow ci liggéey boobu. Kon waa Bergamo wane nañu exemple ci ne Touba ci kanam bi mu ñëwee dugal nañ ko ci biir kuréel yi, ànd ko ak mbokku taalibe yi, ba gis nañu ne Bergamo ñoom ñëpp maas nañ ci liggéey bi. Kon dañuy tag yamagoon foofu dem ci sëñ Mbaye Diop, bu ñëwee nag door ñëw nag ci région Lombardia, nan ngeen def ba liggéey bi yaat foofu. Kon dañuy ñëw ak sëñ Mbaye Diop. Sëñ Mbaye, ginnaaw bu ñu la ziyaaree, jaajëfal la, bëggoon nañ xam liggéeyu Touba ci kanam nan la duggee Côte d'Ivoire ak it bi mu ñëwee nan ngeen def ba liggéey mën a am ci biir Côte d'Ivoire.
Bisimilah, jërëjëf Serigne Mbaye Tine, ñu ngi lay siyaare bu baax, di sant ci laaj boobu nga ñu laaj. Wax dëgg Yàlla, Touba ci kanam ni mu ñëwee Côte d'Ivoire muy 2017, bi mu ñëwee sëñ Mor Faasa jóge Sénégal ñëw ne ah liggéey bi am Sénégal de, te sëñ Abibou Mbacke jiite ko day, wax dëgg Yàlla ñàkk cee bokk wóorut. Bi mu ñëwee ci daayira alxames bi nga xam ne sëñ Bara Fall moo ko jiite, bi mu ñëwee wax ko sëñ Bara Fall, sëñ Bara Fall ne moom kay lu sëñ bi wax lu ne amul tànk, amul tànk gannaaw, kanam rek la am. Kon sooboo maanaam ñu soobu ci ak nun ci mën a sooboo. Biñ ci sooboo, sëñ Mor Faasa ñëw daal di wax ne kat comme weeru dee 1000 francs ngay joxe, at mi di 12 000 francs. Sa saase am na ñoo xam ne dañoo jaayante ne ñoom at mi moom waxuñu dañ koy teg fee, ndax rafetlu gu rafetlu liggéey bi, gis ni dëkk bi mel ak ni meloon.
Ak quartier yoo xam ne ku fu masoon a jaar maanaam sa yaram day daw. Waaw, ñu ne kat laaj luñ man wax fi ñu ko def mu leer naa ñu bii liggéey mosuñoo gis benn liggéey boo xam ne nii ba yëfi amee léegi gis nañ ko. Te jëwriñ yi wóor na ci lu leer naññi ne ci. Ñu daal di dem Treichville fekk fa Serigne Aliou Thiam ak Serigne Mbaye Ndiaye. Bi ñu waxee liggéey bi ñoom it ñu rafetlu ko lool ànd ceeg nun daal di woote dëkk bépp ñu ñëw. Daal ne dafa am loo xam ne que dafa wàcc ci jëwriñ sëñ Magumba Thiam mi nga xam ne moo fa yor daayira Serigne Touba bi nga xam ne mooy jëwriñ ji jamono sëñ Saliou Mbacke ba léegi moo fa nekk muy sëñ Magumba Thiam. Ñu ngi ñaan mu Yàlla yàggal ko fa te wéral ko ak ñoom àndal ñëpp. Mooy it mu daal di woote di commune Côte d'Ivoire yëpp, muy Abobo, di Yopougon, di Marcory, di Bouaké, Yamoussoukro ba Divo, maanaam di commune yëpp ci Côte d'Ivoire ñu dajale leen fa benn ngoon. Am ñoo xam ne ñoo andi seen représentant ñu ñëw toogal leen fa, ñu wax leen ñu yóbbaale. Bi ñu leen waxee liggéey bi ñooy ñu rafetlu ko trop ba weeru dee fu carte yi accès ñoom ñoo koy njëkkante sax balaa région bi am sax, balaa capitale bi am sax ñoom ñu njëkkante na ñun kan duñu ci man. Kon noonu nañ fa liggéey bay doxee, ñu rafetlu ko lool te du bëgguñu koo bàyyee kenn. Koo gis ku ne ba ci waa réew mi sax dañuy ñëw naan la mais Touba ca kanam c'est quoi? Faut nous donner aussi au pays. Man mii ci ñuy jaay carte Touba ca kanam laa ne damay weccu ay xasaay ci buntu kër Sëñ Touba gi, mais dama fay andi ay bolok yoo xam ni maanaam daanaka waa réew mi duñ leen toppale ndax dañ ne yéen gënu leen ñoo bëgg lu baax, ndax marabout lii koy prier sur la mer c'est pas pour vous seul. Partagé ñu daal di ñu ne nañu ànd ak ñun ñu partagé liggéey bi. Kon nii ni ko Sénégal yi doxee foofu noonu la ko waa réew mi di doxee. Tey wax dëgg Yàlla ñu yaatal leen ko bu baax bañ ci gis seen bopp. Kon daal laaj bi nga ma laaj moom xam naa du ma ci mën a sori ndax wax dëgg Yàlla maanaam kàddu bi moom mënut a kii loolu daal, waaye daal moom rafetlu lañ liggéey bi lool ba pare nag sawar nañ ci ba pare nangu nañ ko. Waaw, kon ba ci kanam ba yeneen laaj rotaat.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diop, waa Côte d'Ivoire nangu nañu liggéey bi, rafetlu nañu ko. Loolu mooy kàddu yi mu gaaral, waaye gis nañu ne Côte d'Ivoire ñoom tamit am nañ organisation interne bu am solo. Mooy dégg ngeen ne bi liggéey bi ñëwee dañu woote lu mat 10 commune yi nekk Côte d'Ivoire ñu daje barab bu nekk ay jëwriñ bàyyi ko fa ngir ñu bokk gaaral leen liggéey bi nga xam ne bu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké la, waaye jaar ci Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu wax ne am naa ci yaakaar, dem ba mu yàgg mu ne am naa ci yaqin. Loolu nag tax na ba taalibe Serigne Touba yi fu ñu mën a nekk benn yitte la ñu am, mooy bokk ci ñiy jëmee dëkk bu sell biir di Touba ca kanam. Côte d'Ivoire def ci liggéey bu am solo, dajale 10 communes yi ñu amal jataay am waxtaan dëppoo ci yor liggéey bi. Dégg ngeen ni mu ko waxee nga xam ne communes yi sax ñoom ñooy njëkk a njëkkante li reçu bu ñëwee, waxuma la nag ak li nga xam ne moom mooy capital yi. Loolu li muy wane rek mooy organisation am na ci réew yi. Waaye mu mel ni ba léegi gis nañ ne bu njëkk ku ñuy wax Thierno Ali Ndiaye moo njëkk a nekk seen coordinateur, ñu ngi koy ziar de passage, waaye di ziar bu baax a baax Serigne Adama Ndiaye, moom tam mu def fa liggéey bu rafet. 2 at yu ñu génn amoon na accident bu fa amoon, mu taxaw ci ak mboolem waa Côte d'Ivoire ci taxawaay bu rafet, taxawaay bu am solo ci jàppale mbokki taalibe yi ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi santaane ci biir dëkk bi, waaye ñu koy def ci diwaanu Côte d'Ivoire. Ñu gis ne nag màggal gi waajal nañ ko, am na délégation bu mag bu bàyyi ko Côte d'Ivoire ñëw ngir fas yéene teewe si màggal gi. Ba tey ñuy laaj ci wàllu massification ak ci wàllu communication, ndax gis nañ ne ren def ngeen bureau bu am solo, ndax Côte d'Ivoire gépp Touba ci kanam daj na fa wala déet? Su fekkee am na gox yu des, lan ngeen jàpp ne mën ngeen ko def ngir ñu mën a àgg ñoom ci liggéey bi foofu, sëñ Mbaye Diop?
Jërëjëf sëñ Mbaye Tine, ten ñu ngi lay siyaare bu baax, ñu ngi lay siyaare bu baax tey jégalu ci ñàkk siyaare sama jëwriñ jooju nga xam ne nii mooy Serigne Alioune Ndiaye ak Serigne Ibrahima Diop médiateur, ndax ñoom kat wax dëgg Yàlla man ñoom laa njëkk a xam sax ci bi liggéey bi accès. Waaw, ñu ma ciy soññ guddeeg bëccëg am moo taaye ci ñu ma ci soññ. Wax dëgg Yàlla ànd kook soxna Nogay Ngom bu jiite soxna yi. Mooy nekk fële ca soowu, agsi na sax démb ci guddi, xam naa dafa sonn waaye waroon na fee mën a teew. Ak sëñ Cheikh Diang Pastef bi nga xam ne moom mooy sunu jawrin ci mas. Léegi nag bi ñu accès ba 10 communes yi, bi ñu wootee ba 10 communes yi mat, am na ci yenn quartier yoo xam ne nii sax jotugun faa dem ba waxtaan fa ak ñoom ban gis liggéey bi. Mais ndax dëkk bi maanaam dafa yaatu yaatu goo xam ne am na quartier yoo xam ni sax nit ñi miinagun ko, mais nag bu xeexoo amee màggal am, ñoom ñëpp danañ bàyyi ko ca seeni gox Ñëw ca kër Sëñ Tuubaa gu mag gi, ñu ànd liggéey bi, wax leen ko, ñoom it ña nga cay bay seenu waar, ndax at mii rek daanaka lañ ko commencé sax, maanaam door a dugg ci liggéey bi. Waaye maanaam nañ ko jàppee noonu, noonu lañ ko jàppee. Waaw, soxna yi tamit, kooku ñuy wax soxna Nogay Ngom tam nekk soowu, mooy li wàllu jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci trop. Waaw, mook soxna say yi, ndax ñoom fu góor ña nekk ña nga fa. Ba ci màggalu Grand Bassam gi dañoo organiser, maanaam di commune ñëwoon yëpp ci màggalu Grand Bassam yi, kenn ku ne ñu jox la ay tànt na la liggéeyal leen fi sëriñ bi, te xam ne kat mbooloo mi maanaam fu fenn fu ne fu fa waay nekk rek, ku seen Touba ca kanam da nga war a xam ne lii kat ñiy liggéey suñ Touba bi moo leen tax a jóg. Kon wax dëgg Yàlla maam kàddu yi sax du ma ko mën lool, waaye ndax wax dëgg Yàlla daal ma nga fay dox daal, incha Allahu te dana gën a jëm kanam.
Macha Allah. Jërëjëf Serigne Mbaye Diop, moom xamle na ne Touba ci kanam mi ngi dox Côte d'Ivoire, te it jàpp nañ ne day jëm kanam. Loolu nag feeñ na ci versement yi nga xam ne mi ngi am saa su ne ci bàyyi ko foofu nga xam ne mooy Côte d'Ivoire. Waaye nag ñu ngi ziaraat bu baax a baax, di jaajëfal sunu bokk yi féete diwaanu Côte d'Ivoire te ñëw nañ ci màggal gi, nga xam ne ku mel ni Serigne Adama Ndiaye di coordonnateur ba, sëñ Cheikh Fall, Serigne Abdou Majid Diagne, waaye di ziar bu baax a baax Serigne Ibrahima Diop, naka noonu ñuy ziar bu baax sëñ Mbaye Ndiaye ak ki nga xam ne mooy soxna madame Marème Touré nekk médiatrice. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa daañu del siwaat ci ñeneen ñi. Dañuy ñëw rek ci Serigne Ahmadou Dieng. Sëñ Ahma, Bergamo liggéey bi dugg na fa, wàcce ngeen ko ci daayira yi ñeent ba juróomi gox, nangu nañ ko, jàpp nañ ci, mi ngi dox. Gis nañ ne jëwriñ ji fa nekkaloon sëriñ bi nangu na liggéey bi, ànd ko ak yéen. Ñu bëggoon laaj nan ngeen def ba Lombardia région boobu ànd na ci Touba ci kanam, ak it nan la ñu def ba yow tànn la, jiital la ngir ngay nekk coordonnateur général bu Lombardia, sëñ Amadou Dieng.
Jërëjëf jawriñ sëñ Bayteen jaajëfalaat bu waaw, ñu ngi yéeglu bu baax sëñ Bay, ñu ngi lay ziarewaat bu baax. Waa di ñëw ci question bi nga laaj rek ci Lombardia, di jaajëfal bu baax nag jëwriñ ko àndal di sa Alhaaji Góora Thiam, Abdou Khoudos Diouf, Serigne Jong Mod Diouf, sëñ Naar, sëñ Sam Yaram Fall. Wax dëgg Yàlla ku lim da nga dul matal, sëñ Xaas ak sunu mbokki soxna ya nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Mu tuddee soxna Aïcha ak soxna Fatou Gueye Ndoye, dana yóbbaale mboolem soxna ya. Bi ñuy xam ne ni Touba ci kanam dugg na Italie, liñ njëkk a def waa Lombardia, xam nga ni ma waxee ne xam nga Lombardia day gox bu am solo ci Italie. Daayira yi ña fa ëpp, maanaam ñoom ñooñu ma tudd ñëpp di ay jëwrin, ñoom dañoo daal di woote am ndaje, ñu ngi ci ca Milan, kër Sëriñ Touba ga ca Milan, yi saare Baye Dame Gueye ak sunu jëwrin Naar ak sëñ Sam, nga xam ne kër Sëriñ Touba gi ci Milan lañ daal di daje ñun. Bi ñu berga bi ñu dajee Milan, ñu daal di former bureau régional, nga xam ne bureau région Lombardia la. Boobee nag mbokki taalibe ya fa daje yëpp di suñuy jëwrin, kuñ ca joxoñ rek baax na. Yàlla dogal it ñoom ñi daal di ñuy joxoñ. Ah, wax dëgg Yàlla ñu ne ca kanam, waaye teewut ñoom lañ ko àndal, ndax ñoom ñooñu ca gën a xarañ, ñoo gën a xam, ndax ñoom ñëpp ñoo teg liggéey bi ci yoon. Maanaam Lombardia foofa moom lañ ko daal di tege ci li ëpp, teg ko ci yoon. Ñi ciy jaajëfal bu baax waa kër Sëriñ daayira Sëriñ Tuubaa bi nekk Milan. Ñi daal di commencé nag di ko gën a yaatal ci biir Lombardia. Ñi fam nag léegi di def région bu nekk ñu fexe ba am fa coordonnateur général booba, moo xam Lecco la, moo xam Como, moo xam li ñaa fenn fu ci nekk rek li wër Lombardia ba Brescia, nga xam ne ñu ngi bëgg Fallou Gueye moo fa nekk ak sunu jëwriñ Yaram Fall. Fenn fu nekk rek ñu fexe ba am fa koo xam ne nii moom lañ fa bàyyi, te kookee fa nekk nag day ku mbooloo ma xam. Loolu dañuy Yàlla dañu ci ñun waa Lombardia dañoo may sens ci loolu, ndax kenn ku ci nekk fa nga nekk, boo jiitewul daayira ba it yaa nga ca daayira ba yor fa liggéey yu am solo ca biir daayira ba. Te li nit ñi naan laaj lu ñu man la sunu magi sëriñ ba waxoon di ko def fu ñu xam, waaye nit ñi it sawar nañ ci kii laaj, ñi wóor ne ko kii di laaj kat dara ñoru ko lul sëñ bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant bu baax waa Lombardia, dañuy suñu borom dañ cee defal xéewal ba li ci ëpp mën naa ne Lombardia ci région yi ni ma la ko waxoon léegi ci gën a yaatu Italie la. Mën naa ne sax ñëpp day déggaguñ dëgg-dëgg, ndax damay wax ne buñ déggoon ñun ñëpp dëgg-dëgg liggéey bi Touba ci kanam def 200 moom ku ne ko man. Waaye nag la ëpp ca Lombardia wax dëgg yàlla daara Serigne Touba yeeg ñëpp nag wax dëgg yàlla ñu ngi wuy si. Waaw, moom daal li ma la mën a xamal daal sëñ Bay mooy Lombardia moom bi mu ñëwee rek dañoo daal di def benn réunion, ñoom sëriñ jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey ba ñëw ànd kook ñun, ñi daal di wàcc nag di rogalaat di jëm ci suuf ba raison yëpp daanaka foo tudd ci Lombardia rek am na ko fa teewal Touba ca kanam sëñ Bay.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Dieng. Ba tey rek lii nekk lu am solo loo xam ne dafa soxal mbooleem coordonnateur yi dañu nekk ci diaspora bi ci 60 réew ak juróom-benn yi, ndax échanger bi ñuy échanger, système bi ñuy liggéeyee ak ni ñuy massifier ak ni ñuy communiquer lu ama am solo la. Kon dañ ciy dégg ne yéen ginnaaw boo xamee ne Touba ca kanam ñëw na Bergamo ba ngeen waxtaan ba intégré ko ci liggéey bi, ñëpp accepté ko, da ngeen daal di dox jëm ci région bi, daje wootante créer benn bureau régional boo xam ne kenn ku nekk dana am wet gu mu féete ci soññee ak yaatal ba Lombardia mboolem dëkk yu ko wër yëpp nekki Touba ca kanam di def liggéey bu am solo. Loolu kon dañuy gis ne tey Italie benn ci région yi tey liggéey bu am solo boobu moom la def. Loolu nag danañ doxantuwaat ci biir Italie, ziarwaat mbokku taalibe yooyu, sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekkee Cagliari, ñu ngi leen di ziar, ku mel ni Serigne Alaaji Kanji ak ku mel ni Serigne Modou Lo. Waaye ñu ngi ziar baax a baax sunu mbokk yi nekkee Cernusco Merate, ku mel ni sëñ Baba Dieng, ñu nekk Lekko, ñu ngi leen di ziar, Bosnago, di ziar sunu mbokk yi nekkee foofu yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Dañuy dellusiwaat nag ci ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Diop ci diwaanu Côte d'Ivoire. Bëggoon nañu xam nga Touba ci kanam Nourou Darayni weer wu dee 200 la ñu wax, at mi 12 000, loolu la ñuy liggéey di ko versé. Bëggoon nañu xam ndax Touba ca kanam Côte d'Ivoire social am na fa wala déet, bu fa amee ndax am nañu ñu ko jiite ak nan la tëddee ak nan ngeen doxe ci wàllu social ci diwaanu Côte d'Ivoire, Serigne Mbaye Diop.
Jërëjëf sëñ Mbaye Tine, ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëmaat ci laaj bi nga wàccee waat léegi ci mbiru social. Mbiru social am na fa 2 weer yi passé lañ ko fa commencé yëkkati, mu kawe njort lool ba soxna yooyu ma la dox naan soxna maam Biige Ngom bu Treichville ànd koog soxna Nogay Ngom ak soxna Say Bey bu Ajame, ñu organiser benn ngontu maam Jaara mu am solo bin dajee ci daayira sëñ Tuubaa ba di ko wax ko sëñ Baara Fall jawrin ja, ñu woo soxna yee fa nekk yëpp, kenn ku ne nga dem ci sa waxande, ñii dem ca marché ba. Ah ne kat wax dëgg yàlla social moom képp koo xam ni def nga ko rek mel ne na sa bopp nga ko defal. Waaw, kon moo tax maanaam social bi ni nga ko waxee nii, soxna maam Biige Ngom moo ko téye ànd kook sëñ Baye Ndiaye ak borom këram Baye Fall ak soxna Mbuub bu nekk Marcory sopp sëñ Mbàkke soxna Lo, ñoom ñoo yore social bi. Ba ci góor ñi tamit sëñ Cheikh Dieng Passif keroog bi ñu àndoo dem ca waxtaan wi ñu doon def Treichville, ñun ñoo bokk nekk foofu woo soxna yi nga xam ni ñoom lañ bokkal, ñoom lañ bokkal bureau bi, ñu wax ne nii kat buñ ko defee nii ñëpp danañ ci gis seen bopp te dana yaatu, te loolu moo gën a rafet, ndax ku bëgg lu baax da nga koy bëggal sa mbokk jullit, bëggal ko sa mbokk taalibe. Bi ñu defee noonu kenn ku ne commencé ne lii kat dugalal ma ko ci social bi, lii dugalal ma ko social bi, am ñoo xam ni sax yëguñu ko woon ban ne dañuy woote waat beneen réunion gannaaw màggal, wala bu fekkee ne fekk màggal xatut danañ ko fa woote waat, loolaa fa bàyyi. Waaye li wérti wóor daal moom social bi moom nañ ko taxawoo ak nee muy dikkee moom doy dal nam xel lool lool lool. Waaw, dal nam xel lool, ndax la ma fa gis muy wàcc wax dëgg yàlla sant rek lañ ciy def, ñu ngi koy rafetlu tamit. Waaw, suñu xol daal sedd na ci guy. Waaw, ci laaj boobu nga ñu laaj, wax dëgg yàlla social ba daal ma nga fay jëm kanam bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diop ci wàllu social bi. Gis nañ ne 2 weer yi ña ngi koy doxal doxalin wu ama am solo, te nañ koy laajee it am na solo. Kon ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci taxawaay boobu, di ziar bu baax a baax nag de passage Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy président commission bu social, waaye di ziar bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy soxna Rama Diouf mi nga xam ne moom moo féete ci diwaanu lii di États-Unis d'Amérique. Kon mbokk yi, dañuy ñëwaat rek ak ki nga xam ne mooy Serigne Ahma Dieng mi nga xam ne moom la ñu àndaloon léegi. Sëñ Ahma, Touba ca kanam dox na ci diwaanu Bergamo, Touba ca kanam Yéen a ngi koy doxal ci région Lombardia. Ma bëggoon xam nag ndax Touba ca kanam Bergamo ñoom nan la ñuy doxe ci wàllu social bi, ndax ña ngi ko fay laaj waaw wala déet, ndax ma ngi fay dox waaw wala déet. Région Lombardia nan la ñu gisee social ak ban taxawaay lañ ci am ci diwaanu Lombardia, sëñ Ama?
Jërëjëf Serigne Mbaye, xam naa bala ñoo jàll nga may ma ma nuyu it daayira Soxna Jaara bi nekk Italie te sëñ Mbaye ñoom ñuy def liggéey bu ama am solo ci njiital Soxna Fat Samb, Soxna Fati Mbeng ak Soxna Ndey Kebe. Ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla nañ leen Yàlla may fanu gudd bañ fekke seen njariñu njaboot ci barke Cheikh Modou Moustapha Al Karim, barke borom tundoodi. Waaw sëñ Mbaye, social moom xam nga ku mel ne Cheikh Mamadou Bachir, ñu ngi koy ziare bu baax, nga xam ne moom léppam social la, moo ko jiite ci Italie. Bu dee Lombardia bit am nañ fa lu koo xam ni mooy jiite social bi. Bu dee Bergamo it am nañ fa suñu mbokkum taalube, suñu jëwrin më taal, yaakaar naa miin nga ko, moom it mu ko fay saytu. Ah, wax dëgg Yàlla nga xam ne lépp lu fay daje rek ñoom ñi ngi koy dajale di ko mën a yónnee ci poste ci ndigalal Cheikh Mamadou Bachir, nga xam ne foom leen koy dugaloo ñu dugal ko fa. Li ma la wax léegi rek, Cheikh Mamadou Bachir moom muy Cheikh Bass Diop léppam social la, ñu ngi koy ñaanal baax Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér. Xam ne daal kon Italie moom wax dëgg Yàlla ñu ngi yëngu it ci wàllu social, Lombardia noonu, Bergamo it noonu, sëñ Mbaye.
Jërëjëf Sëriñ Amadou Dieng. Kon ñoo ko déggandoo, mooy ne Italie mën nañ jàpp ne Bergamo ñu ngi dox doxin wu am solo ci wàllu social bi, waaye naka noonu tamit région Lombardia bi nga xam ne yaay coordonnateur général ba, ñoom ñëpp maase nañ di ci dox doxin wu am solo. Loolu nag ñu ngi ziar bu baax a baax de passage ki nga xam ne mooy Cheikh Bassirou Diop, nga xam ne moom moo jiite social ci wàllu diwaanu Italie, waaye ànd ko ku mel ni Baye Serigne Diop, di ziar bu baax a baax mboolem bokk ñu àndal liggéey bi rek ci diwaanu Italie. Serigne Khadim Ngom ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Yaram Fall di ziar mboolem rek bokk yi féete Italie, suñu limee duñu mën a matal. Kon mu mel ni gis nañu ne ci diwaanu Italie tamit lu jëm ci wàllu social ñi ngi ci taxaw taxawaay bu am solo. Xam naa rek fi ñu ñëw ngir waajal sunu tour bu mujj bi nag ngir mën a yëkkati gitaay bi, dañuy dellusiwaat ci kii di Serigne Mbaye Diop. Sëñ Mbaye, gannaaw bu ñu gisee ne Touba ci kanam mi ngi dox Côte d'Ivoire, social ma ngi fay am, yan jafe-jafe ngeen am ci diwaanu Côte d'Ivoire ci liggéeyu Touba ci kanam Nourou Darayni, ak it yan saafara ngeen yaakaar ne buñ ko amoon loolu dana mën a saafarawu ngir ngeen mën a yóbbu liggéey bi fa ngeen ko bëgg a yóbbu ci diwaanu Côte d'Ivoire?
Jërëjëf sëñ Mbaye Tène, ñu ngi lay siyaare baax ci laaj bi nga wàccee léegi. Waaw, li nga wax rek maanaam communication bi moo xaw a manqué, ndax am na ci gox yoo xam ne communication bi moo fa àggut. Waaye loolu yaakaar naa sëñ Adama Ndiaye jëwrin, wax dëgg Yàlla moom mi ngi jotal, mi ngi koy jotale bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla sëñ Aliou Ndiaye jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla dafa ñibbi si nag jamono yi rentrée Sénégal, waaye yóbbu na ko fu kawe. Waaye communication bi daal moo desoon, waaye incha Allahu rabbi am nañ yaakaar ne fii sëñ Adama Ndiaye nekk ak sëñ Mor Fassa, yaakaar naa ne maanaam ci kanam tuuti da nga fa dégg lu kawe njort lu lool, te yaakaar nañ ko bu baax a baax, même social bi, ndax taxaw nañ ci taxaw boo xam ne nii maanaam ak waajtaay wi ñu ko war a waajal. Fan yii rek waroon nañoo def benn réunion bu mag a mag a mag bu di commune war a dajeewaat, waaye xat-xati màggal gi ak waajtaay wi moo tax. Waaw, ndax soxna Astou Ndiaye mi nga xam ne nii barki démb la wàcc liggéey, jiite woon soxna yi, ñu ngi koy ñaanal sunu borom yeesal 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 yërmandeem ci kawam, muy soxna Astou Ndiaye, muy ku baax ku yàgg yor daayira Sëñ Tuubaa bi ci Treichville, moo jiite soxna yëpp. Ñu ngi leen koy jaale, di la ko jaale jullit yëpp. Wax dëgg Yàlla barki bis bi àllarba ji passé la am une semaine. Waaw, wax dëgg Yàlla moo nekkoon jawriñ ja, du tàyyi guddi du tàyyi bëccëg, foo ko woo mu wuy ak mbooloom, te comme la jógal nga jóg, comme laaj mu jox la. Am na keneen ku ko fa nekk tamit ku wax soxna Ndey Fall. Waaw, ak soxna Mboy Diagne, ñoom ñoo ko fa nekkal. Bañ daraam lam bëggoon lépp maanaam ñu àggaleel ko ko. Waaye organisation bi daal moom wax dëgg Yàlla moom moo des, waaye communication bi tamit wax dëgg Yàlla desoon na, mais dana jàll ba xam naa ne buñ ko woote waatee fépp foo xam ne bëgg nañ mu àgg fa dana fa àgg incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diop, kaddu yooyu am na solo, mooy communication moom loolu moo desoon ci diwaanu Côte d'Ivoire xëy na ngir liggéey bi mën a àgg ci fi mu war a àgg fépp. Kon nu ngi ziar bu baax sëñ Fallou Ndiaye mi président Communication bu Touba ca kanam Côte d'Ivoire ak équipe bi mu àndal yëpp, di leen wax ne kon message baa ngi noonu. Kon li waa Côte d'Ivoire di sàkku mooy gën a yaatal communication bi. Loolu tamit ñu ngi lancé appel président sous commission communication bu diaspora bi, muy sëñ Modou Diouf, ci mu jàppale leen ci plan communication, ci technique yi ak stratégie yi nga xam ne war ngeen ko mën a def ba Côte d'Ivoire ñëpp mën a jot ci xabaar yi ak information yi, lépp mën a jàll bañ mën koo gën a wéel. Kon dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne mooy Serigne Ama Dieng, moom it dikk ak moom ci sëñ Ama. Ginnaaw boo xamee ne gis nañ ne sos Touba ci kanam mi ngi dox ci Bergamo, Touba ci kanam mi ngi dox ci Lombardia, waaye tam social mi ngi dox ci Italie. Lan ngeen jàpp ne ay jafe-jafe la ci région Lombardia wala Bergamo yoo xam ne jàpp ngeen ne ay jafe-jafe la ci liggéey bi, ak it lan ngeen jàpp ne bu ngeen ko amoon ci ay saafara, loolu dana mën a gën a jàppandal liggéey bi ba ngeen mën a yeggal liggéey fi ngeen ko bëgg a yeggal, incha Allah?
Jërëjëf Serigne Mbaye. Ah, wax dëgg Yàlla, xanaa dañuy wax ñi ñu yokk jéego yi rek, waaye bu dee ci wàllu communication ak massification, mën naa ne sax ci état général, ku mel ne jëwriñ Mat Diouf, sëñ Xaas ak sëñ Xaadim Ngom ak ñi ko àndal ñëpp, communication sëñ Yaaram Fall, ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, ñi ngi def jéego yu am solo ngir yaatal liggéey bi. Mën naa ne sax xanaa ah bu ma damaa sëñ te wax ne ñëpp dégg nañ ko Italie, waaye buñ doon bu fekkoon ne 10 nit lañ, dama naan juróom-ñett nit ñi moom xam nañ Touba ca kanam. Waaye nag da dul maanaam foo mën di toll, liggéey bi moom foo mën di toll da ngaa war di soññee, maanaam ndax soññee gi da ciy baax. Ba tax na communication moom lu mu yaatu rek, dama koy wax ne doyut moom, muy bés bés, muy weer wu jot, muy comme nii nga xam ne Touba ca kanam daf koy leerale liggéey bi di su jot mi ngi ci communication. Ñu ngi jaajëfal baax nekk suñu jëwriñ Mat Diouf, wax dëgg Yàlla mi ngi koy yaatal bu baax communication moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy dox liggéey yu am solo. Di sant nag sëñ Mbaye, ndax Italie dañoo yor benn groupe boo xam ne ni moom la ñuy wax coordinateur collecteur, mooy képp kuy jaay rosi rek yaa nga ci groupe boobu. Weer wu jot rek la nga dugal, boo ko dugalee ba noppi da nga koy dugal ca rosi boobu. Damay wax ne da nga koy dugal ca groupe boobu. Damay wax toujours nag ne groupe boobu yéenay ñi dégg Serigne Mountakha, ndax dane woon ñi ko yor nañ doon ñu sawar, fu ñu bëgg mu àgg fa dana fa àgg. Ñooñu ñooy ñi yor carte yi ak rosi yi. Ñooñu fu liggéey bi àgg rek ñoo ko fàggal. Maa ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla dolli kàttan ci barke Sëñ Moussa Karim, barke borom tundoo di.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Wax dëgg Yàlla, muy général, muy mboolem fu coordinateur, muy góor muy jigéen nag, muy daayira Soxna Jaara bi, ñëpp rek wax dëgg Yàlla ñiy def liggéey bu am solo. Sëñ Bay daal, li nga xam ne nii mooy li ñu war ñun mooy takkaat laxasaay yi te xam ne murit du wàcc. Bu kenn doon wàcc, Seera Faal wàcc. Bu kenn doon wàcc, Cheikh Issa Diène wàcc. Bu kenn doon wàcc, sëñ Madiba Sylla wàcc. Kenn du wàcc, murit du wàcc. Te it nag boo xoolee sëñ Bay, kii di Cheikh Modou Moustapha Al Karim mi nga xam ne moo njëkk a wootu Cheikhul Khadim, damay wax ne dooyoon na ci liggéeyam rek mu jële raay bi njaareem andi ko Touba. Dooyoon na ci liggéeyam it mu fab Serigne Touba jële ko njaareem andi Touba. Ndax kat jumaa jii ñu jàkkaarlool sëñ Bay, bu fekkoon ne Cheikhul Khadim nekku fi, faneen fu man di nekk foofa di sunu Touba. Cheikh Mamadou Fadel kenn amutuk payam. Ndax it lii nga xam ne nii murit yëpp ñi ngi riir wut si Touba, Sëriñ Fallou liggéey boobu rek doy na sëkk. Te daana wax ne lii may bay bu naree weesu jumaa ji ak biir bi, yàlla na mel, yàlla na seeni xorom. Kooku dara ñoru ko lul Sëriñ Touba. Waaye sëñ Bay, noonu nga koy toppee ba kii fi nekk yàlla na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Mountakha, dégg nga lii mu sémbu muy université bi di 37 milliards lépp, te saa su nekk la ma waxoon rek dane ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon nag ñurit murid yi war nañoo dégg bu baax Serigne Touba. 200 par weer sëñ Bay, murid bu nekk moom man nga ko. Murid bu nekk. Jamono jii ñu toll nag la Cheikh Abdoulaye waxoon dañ ko war di delloosi.
Muy lan?
Serigne Touba du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ku ñuy liggéeyal la. Léegi nag da ngay gis ñuy tontu ci réseaux sociaux yi, sëñ bi murid nii kër. Li am solo mooy li ñuy laaj tam jëm Touba, fexeel ba bu la ca kenn man. Lépp lu ñuy laaj, sama baay nag daf may wax ne fi nga bokk nañ la xam bu wér, feneen fu ne nga am fa wàccuwaay. Mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy dégg ci liggéey Serigne Touba yi, fexeel ba bu la ca kenn man. Waaye gis ngeen liggéey bii di Touba ca kanam moom dafa ëmb lépp. Ndax sëñ Bay, da ngay toog fii dégg ku nekk Espagne, dégg ku nekk Italie naan la yéen waa Touba ca kanam de bu ma sañoon suñ kër, suñ côté bee lampe ya, suñ côté bee nangam. Touba ca kanam nag du kenn ku dul 200 yi. 200 yi ñooy Touba ca kanam. Kenn du ci dara. Képp ku képp koo gis muy wax ku ne La Cheikh Abdoulaye ne woon Serigne Touba fa mu nekkoon di liggéey del Yàlla ak yonent bi ca Gabon, bu masaa ñaan ba noppi kenn newul woon ca ginnaawam ne amin. Kon nag murid yi nañ delloo si waat sunuy xel te xam ne lenn desu fi lu liggéeyal Serigne Touba. Du lenn nag, du leneen lu fi des lu liggéeyal Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba nag la ca jiitu mooy boole xol yi nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, fab sëñ Bamba teg ci kanam sëñ Bay.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Ahmadou Dieng. Mel na ni kaddu yi mu tënkee mu jëm ci kaddu soññee ak kaddu ñaaxee doy na sëkk rek ñu def ko yóbbal ci sunu jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci sunu quartier général bu Touba ci kanam Nourou Darayni di QC numéro 3. Bu njëkk bi nekkoon 2019, bu ñaareel bi nekk 2020, bu ñett bi nekk 2021. Sëñ Ahma, bu ñu la déggee mel na ni nee nga Serigne Touba du ku ñuy xulool waaye du ku ñuy xeexal, waaye dafa mel ni ku ñuy liggéeyal jooju mel na ni xuloo bi ak xeex bi daa war a soppi ko ay 200, ay 12 000, ay 2 millions de murit ba Touba mel ni Makka ak Madina. Kuy xeexal Sëñ Touba foofu nga ko war a jëmee. Kon dafa wax ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Kon mel na ni ci xam-xam ak ragal Yàlla ci la doon xeexee. Kon kuy xeexal Serigne Touba da ngay fexe Touba mel ni Makka ak Madina. Def naa loolu nga bëgg a wax foofu. Dañuy ñëw rek ci Serigne Mbaye Diop. Sëñ Mbaye, tey bu ñu bëggoon soññiwaat bokk taalibe yi li jëm ci wàllu liggéey bi, nan lañ war a mën a def ba am 2 millions de murit yi nga xam ne léegi def nañ 4 at jàpp bu tegal ay weer ñuy wut 2 millions de murit, lan la ñuy wax mbokk taalibe yi ngir mën cee tàbbi ba liggéey ba mën a jàppandi, sëñ Mbaye Diop?
Jërëjëf sëñ Mbaye Tine, ñu ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal. Waaw, 2 millions yooyu, 2 millions yooyu nga wax noonu, li nga li sëñ Jang wax rek, maanaam bañ a wàcc te maanaam jël lépp delluwaat ko sëñ Tuubaa mi nga xam ni maanaam moo ko moom. Ndax li ko ni ko sëñ Jang waxee rek, maanaam li ñu yor lépp moomuñu ko te dañuy dem bàyyi ko fi rek. Te loo fi def lu ne ëllëg fekk fay fekk. Day denc boo xam ne dañ la ko fa denc loo xam ne boo demee da nga ko fekk. Kon nag def ci moo gën ñu dele ci defal. Kon mën nga cee def bala ngay dem. Ndax li sëñ Abdoulaye wax, diggante bu gàtt la, bi ngay man ak bi ngay mënadi ak ba ngay tëlee, loolu lépp dafa jege. Moo tax yor fi loo xam ne loolu gàtt la te doo ci jàppale, doo ci dimbalee, dafay doy waar trop. Waaye loolu nga wax nii, organisation bi ma gis ñu commencé ko doxal pour weeru dee ñu jëlee fa 10 millions, du doon dara ci fan yi ñu buñ màggalee ba pare bu waxtaan ne waxtaanaat. Parce que jël nañ benn organisation boo xam ne nii dañoo bëgg a topp 10 communes yëpp, daayira bu ne ñu dem fa wax leen ne liggéey Tuubaa bi kat nii lañ bëgg mu mel ni Makka ak Medina mel. Te ñoom teg nañ ci seen bët te xam nañ ne maanaam duñ tekk seen laxasaay te melut noonu. Waaw, donte dañ koy def ba pare woon ko gën a demit ñeneen ñëw mottali ko, danañ ko def. Waaw, te loolu moom soo boo sa xel dal ci, ndax xam ne waa Côte d'Ivoire moom jàpp nañ te dootuñu ba lu ñuy ba di àjjana rek, comme ni ko sëñ Ibrahima Diop médiateur di waxee. Àndandoo ba àjjana rek mooy ànd bi. Waaw, soobu nañ te dootuñu dëpp, te sëñ Tuubaa amul yëfi gannaaw, yu kanam rek la am. Man nag dama mënut wax ndax daanaka xam nga daal doy na waar daal. Waaye li matoon a wax lépp daal sëñ bi wax na ko. Waaw, kon daal di sant nga gërëm rek ñi nga xam ne nii maanaam bokk na ak ñoom liggéey bi, muy waa daayira Treichville ba ak ñëpp nga xam ne nii maanaam mënu ma leen a wax. Maanaam man tey maa ñëw fii ci plateau bi, mais am na ñeneen ñoo xam ne maanaam ñoom ñoo fi waroon a mën a taxaw, am ñun tudd, am ñun wax. Waaye wax dëgg Yàlla man moom wax dëgg Yàlla dama ci néew doole, dama ci kii lool ci kàddu bi. Xam naa ne li ñu ma wax na ma demal demal te ndigal da du tuut, waaye wax dëgg Yàlla wax moom dama ko mënul. Dana feeñ na ci sax, waaye nag Yàlla moom xam na daal. Kon jërëjëf, loolu nga bëgg a def incha allahu dana am. Waaw, 2 millions murid yooyu dana am te da nga ci teg sa bët incha allahu rabbi.
Barkalla.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diop, jërëjëf Serigne Amadou Dieng, représenté woon fii waa Touba ca kanam Bergamo, nekkaloon fi waa Touba ca kanam Lombardia. Waaye jërëjëf Serigne Mbaye Diop, nekkaloon fi waa Touba ca kanam Côte d'Ivoire. Dégg nañu kàddu yu am solo yu jëm ci wàllu social, jëm ci wàllu Touba ca kanam, jëm ci wàllu communication. Mu mel ni soññe bi benn la, mooy sëriñ bi lim bëgg lañ ko war a defal. Mag ñi nag mel na ni bu ñu xooloon seen pas-pas daanaka liggéey bi day daal di jàppandi. Sëñ Ahmad wax na ko léegi, bi Cheikh Moustapha Al Karim di engagé raay bi di ko jëlee Njaareem di ko indi Touba, boobu 40 at la am. Tey ñun ñuy wax, man sama 40 at topp na, yéen ñi ma togal jàpp naa ne seen 40 at topp na. Ndax waruñu seetaat sunu pas-pas, sunu diggante sëriñ bi, ba jaayante gi ñu jaayante woon du gën ko mën a besal. Kon nag mbokk yi, 2 millions de murid moom lañ soxla. Nan lañ koy amee? Kenn ku ne bindal sa bopp, bindal say soxna, bind sa njaboot, kenn ku ne ña ngay dundal nga fas yéene weer wu dee nga joxe leen 200. Boo ko defee ma def ko Ngeen def ko, ñëpp def ko, dañu am 2 millions de mourides. Kon fii la ñuy tënkee suñu kaddu ci suñu troisième plateau bu ñu am, muy plateau spécial Magal Touba ci kanam, ànd ko ak lan suñuy partenaire ci wàllu communication, muy ñan Bichri TV bu Serigne Madiama Mbaye ak lii di Touba Monde bi TV bu Serigne Modou Mbaye ak groupe communication bi nekkee diwaanu Italie. Ñu àndoon ci ak kaddu gi seen mbokku talibé Mbaye Tène bu Gambie, waaye teel fi sous commission communication bu diaspora bi, waaye teel fi waa communication. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.